Ah, asalaamaaleykum gars yi. Kon Ardo Gningue dañ ko libéré. Ardo Gningue dañ ko libéré. Moom mi bind lii nga xam ne Abbas Fall dani mayetuñu kenn mu saaga Sonko, moom mu ni Abbas Fall, yow ak Ousmane Sonko seen caapa. Waay waay, yoon kii caaba ndey la wax. Wallahi xam ngeen ko, te bu leen ko waxoon ni leen yéen yi ak seeni kilifa du ngeen ko libéré de. Sis yoon ku jël sa fital tiire ci kaw nit am yéene rey ko, bu deewul sax atteb ku rey nit lañ koy rey. Même sàcc bu am yéene sàcc, même bu sàccul, atteb ku sàcc lañ koy àtte. Ngeen bàyyi jëmm ji mu dem yoonam, mu wone reewande goo xam ne moom juumul, merul, deful dara. Daa gis ku ni bu kenn mayatuñ kenn mu saaga Sonko, moom mu ni man maa koy saaga. Googu reewande loolu rek ak wone fit ak défier justice. Yéen ci boppam la défier, pas Sonko, parce que Sonko du jóg dem di ko dóor wala Abbas Fall. Moo tax lii nii moom yoon dem na nag, ñun ñoo ci des fi ne. Ardo moom ku taseeg moom lii mu wax Sonko nii moom dagan na ci yow nga wax ko ba xam nag moom ak i mbokkam moom ban taxawaay lañ ci am. Jërë ngeen jëf.
Waaw, salaam salaam sama gars yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar. Tey nag ñu am triste nouvelle. Maître Khoureychi Ba, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaral àjjana, Yàlla yërëm ko suufoo si kawam. Di wax ni xeex na ba dem, di wax ni lépp loo xam ne si Sénégal laajoon na ko rek, maanaam suñuy taxawal ko rek, Maître Khoureychi Ba def na ko. Mais ñu am encore beneen nouvelle ko di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla xaral àjjana, Yàlla yërëm ko suufoo si kawam. Mais ñu am beneen nouvelle boo xam ne si mooy lan? Mooy Lat Diop, ñu ni dañ ko libéré, may ko maanaam liberté provisoire. Mu nekk lu metti ci xol, mais mu nekk lu metti. Photo bi ma taf muy photo Serigne Saliou Gueye. Serigne Saliou mu def ay révélation yu am solo. Mu ne Lat Diop 8 milliards yi ñu koy toppee ëpp na ko ci dem, te nee na moom xam na si dara. Kon lii day wane ni maanaam patriote yi, man yéen lay waxal. Gis nga, man li ma gis nii jëmul kër. Ñun bu ñu bett ay Farba Ngom, ay Tahirou Sarr yëpp ñu xëy xëy bàyyi leen. Gars yi, justice amul fii de, justice amul fii. Man loolu laa gëm, justice amul fii. Parce que tey xoolal ñi fi doon taxaw doon saaga Ousmane Sonko, kenn woowu leen, kenn jàppu leen. Xoolal affaire Mame Ndiaye Savon bi, ñi doon saaga ñaata leen tëj? 3 mois. Kon man dama gëm ni justice amul fii. Mais leen rek moom metti mooy martyr yi xeex ba ñàkk seen bakkan. Leen rek moom metti tey ku mel ne tey Khoureychi Ba nga xam ni dafa muy la mooyo xeex si projet bi ba tey Yàlla su borom jël na ko tey mu dem si mu dem. Parce que tey ñii seen bébét mooy ñoom tey même seen bàmmeel bu ñu tëddee mooy Sénégal maanaam mën a am soppeeku bu baax a baax. Mais man li ma gis nii moo tax gars yi, patriote yi, boo ngeen jël seen responsabilité. Gis nga fii patriote bi fu nekk naan da ngay défendre projet, di défendre projet ba gis dëgg doo ko wax, c'est parce que yow da nga dof. Gis nga, man justice bi, man dama gëm nit ku radical. Gis nga, man Cheikh Omar Diagne ku ma neex la parce que dafa radical. Gis nga Waly Diouf Bodiang ku ma neex la parce que dafa radical. Mais Tahirou Sarr encore, Tahirou Sarr bu nekk nationaliste encore ku ma neex la parce que dafa radical. Gis nga patriote yi, billahi boo leen bëggee sauver le projet, nekk leen fi naan da ngeen di xool lu neex projet bi rek. Lu leer laa leen di wax. Ñun nag dañuy teel a gis enjeu. Gis nga dëkk bi instant bi nañ taxaw ci l'intérêt du Sénégal. Ku ko mënta porte ak ku mënta doon ñu ànd ak yow ba loolu laa gëm de. Parce que gis nga ma lii mu commencé di gis nii neexul ci xol, dafa métti ci xol. Parce que mënuma concevoir ay doomee xaraam yu sàcc ay milliards ñu leen di may ay liberté provisoire. Pour lan? Pour lan? Mais lii mooy yabaate, mais lii mooy def loo neex. Man xoolal, gis nga man.
Non, man damay ñaan Yàlla sax, maanaam Yàlla dindi sama xol sax, xam nga, maanaam ci projet bi may défendre nii quoi, parce que amatul sens. Billahi wallahi, amatul sens, parce que nag ba dëgg Yàlla, di jël sa connexion, di toog def say vidéo, di wax, di indi ay leer, du sonn. Man instant dama jàpp ne sa maam jartu ko quoi, jartu ko, parce que tey la Diop moo taxoon fii doon saaga Ousmane Sonko, di jëpp di gis naan nañ ko tëj nangam jaar fu ñaaw. La Diop sàcc alal Sénégal, tey ñu jël ko dinaan ni koy may liberté provisoire. Pourquoi? Pour lan? Pour lan? Léegi fii ñaata nit ñoo fi taxaw saa Ousmane Sonko, tey dara fekku leen ci? Mais dañu yab, dañu yab. Moo tax man sama responsabilité bopp laa jël. Man képp ku ma gis muy défendre l'intérêt du Sénégal, xoolal, xoolal, ma ànd ak yow, parce que Alxuraanu Karim. Man la may xeex, xeex naa ko de. Ba xeex jotee bañ di wooye ci projet la ñuy xeex bi, xeex naa ko. Mais instant bii nii Sénégal laa fi nekkal, nekkaloo pour personne. Wasalaam.
Salaamaaleykum mbokk sénégalais yi, maa ngi ziar ñëpp di wax sama gis-gis. Sama gis-gis la nag ak sama xalaat. Te réew mi nag, damaa jàpp ne képp ku fi nekk am nga gis-gis ci réew mi, am nga ci xalaat. Waaye ministre de la Justice ak ministre de l'Intérieur, sama gars yi, da ngeen cee juum njuumte lu rëy. Waaw, am na ñoo xam ne jàpp naa ne buñ ko yoroon, gars yi ñu bari cocc la ñuy def, réew mi cocc la ñuy def, lambar lambar gi yooru tribunal ak yoonu camp pénal ak dem ak a ñëw, te lañ leen di téewee doon lu leer loo xam ne lu ñu teg suñ bët la. Te bi fi Macky Sall di nekk, kenn ñemewu ko woon nag. Macky Sall moom, côté boobu ful la amoon na ko ci, fayda amoon na ko ci. Ab ministre de l'Intérieur mit daawut xaar sa kàddu daanu. Waaw, waaye ñii dañuy wax wax bu leer, jëf jëf ju leer ba ñëpp teg ci seen bët. Te bu fekkee tribunal lañ ndékkee, seen kër lañuy reer.
Gars yi, ziar naa leen. Gars yi, sama point de vue la nag, man la engagé, waaye man sama xel dalul ci justice bi. Man moom, justice bi nu muy doxee, sama xel dalul. Xaw ma nag yéen seen xel dal na, waaye man sama xel dalul, sama xel dalul de. Léegi nag yéen, xaw ma ndax seen xel dal la wala dalul. Léegi loolu laa leen di laaj, ndax seen xel dal na ci justice bi wala dalul? Man moom sama xel dalut. Léegi seen commentaire yi lay déglu, seen réaction ak seen position ci situation bi. Man moom sama xel dalul. Wasalaam.
Ni gars yi, ziar naa leen, yaa ngi nuyu. Li ma gis ci justice bii de, ah, doy na waar de, tey na xel lool. Yow opposition ku ci jàpp, boo ñëwee, boo kiyee nga dóor soo si bàyyi mu ñibbi. Parti au pouvoir, képp ku ci bokk, boo ñëwee, boo defee ndaw ñu dóor la 3 mois wala 6 mois. Ardo ñu ngi bàyyi nañ ko mu ñibbi te mu saaga institution. Ah waa, baax na. En tout cas Diomaye ak Sonko ñoo ngi gis di xew de. Ministre de la Justice, yaa ngi gis di xew de. Procureur, yéen a ngi gis de. Wax dëgg fa Yàlla, neexul de. Tooñ ñu, saaga ñu, dem ñu bàyyi la nga ñibbi. Bu doon tey jii kenn ku bokk Pastef moo ko def, ci kaso bi lay dee. Barki Seydina mu xamee Ardo ngi li mu def, bu doon kenn ku bokk Pastef moo ko def. Xoolal barki démb lañ def borom réew mi, fekk ko ci diggi soxnaam, yenn ko takk yóbbu sans convocation. Ardo ñu ngi saaga institution ci kanamu télé yi, c'est-à-dire kenn mënul wax.
Gis nga patriotes yi, siyaar naa leen. Gis nga patriotes yi, ce qui se passe actuellement dans ce pays, man je le considère comme insulte. Man, pour man insulte la. La fekk ñun patriotes yi ñu toog suñu ruq, nous nous sommes regroupés, nous ne sommes pas regroupés en GIE, wala ñu ci jot a regroupé en GIE ou en association ou en mouvement pour accompagner ce projet. Gars yi, prenons nos responsabilités. Ce qui se passe dans ce pays par rapport à certains des Sénégalais, soi-disant influenceurs ou soi-disant activistes ou soi-disant chroniqueurs ou soi-disant journalistes, c'est pas à l'État de gérer ces dooméram là, c'est à nous. Ñoom société civile lañu, civil lañu comme ñun. Kon laisser aller bi ëpp na trop, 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 trop. Le fait de laisser des gens yu tekkiwul sarab ndeyam dans ce pays, xëyuñu gontuwuñu, li ñu jot am as tuut ci seen làmmiñ ñi lañ ko wekk, moo tax ñu am ko. Ñu bëgg a xëy di fontaw, di salir la mémoire de nos martyrs.
Parce que man, képp kuy génn ci télé yi rek wala taxaw ci réseaux sociaux yi di tenir yenn propos yi, di ko teg ci deru Ousmane Sonko, di ko teg ci patriote yi, pour man yaa ngi saaga nos martyrs. Et loolu ñun ñoo ci war a jël nos responsabilités. C'est des jeunes comme nous. Je parle de Y'en a marre, je parle de Badara Gadiaga, je parle de Karim Xrum Xax. Gars yi, projet bi, soit dañ koy gëm ñu continuer nekk ci liñ ci doon nekk, soit gëmuñu projet bi, ñu xam ne ci tappale la ñu nekkoon. Parce que mënuñu gëm projet bi ba jël projet bi teg ko ci bopp réew mi. Ñoo am 83, 4, 84 personnes morts yu jógee ci ñun lañ jógee, ñun patriotes yi, ay boy ndaw 14 ans, ay jigéen. Justice amagul, ñu ngi koy réclamer. Suñu xol yaa ngi métti. Mu am ay doomu xaram yu jógee fu nekk ci dëkk bi di taxaw ci plateau télé di woote une conférence de presse, di salir la mémoire de nos martyrs. Ñun ñu toog fi di tal ay organiser ay ndogoog nangam sangam, du ñu génn jàkkaarloo ndey ak ñii. Fépp fu ñuy def conférence, fekk conférence de presse, ñu fekk leen fa. Parce que ñii, man je les considère pas comme des Sénégalais. Ce sont pas des Sénégalais. Ñii di c'est des doomu xaram de première classe. Ils sont contre le projet et c'est contre ce projet là ku ko contre rek, yow da nga contre Sénégal. Kon dañu war a téegal sa ndey. Ces dooméram là ñuy bàyyi ci télé yi, ñuy wax lu leen neex, dëkk di wax lu leen neex. Ñun ñoo koy lijjanti ñun suñu bopp, ndax ñun la ñu nekk di insulter. Ñun ñu sacrifié woon suñu bakkan, ñun ñu ñàkk suñu ay frères ak suñu ay sœurs, ñun ñu ñàkk suñu lépp, ñun ñu sacrifié woon suñu lépp pour ce projet. Gars yi, li jot dafa jot. Reprenons les rangs. Ba say dooméram laa di génn di wax fenn, ku ne génn di ubbi ndey làmmiñam bi di wax. Kuñ ci jàpp, danañ dagg ndey sa làmmiñ, nga jaare fa muuma ba ilaa yow mi diini. Yéen ay doomu xaram ngeen, yéen dugg leen pour Sénégal bu baax. Te si vous pensez que on va vous laisser faire, yéen a ngi nax seen bopp. Encore une fois, je le répète, si vous pensez que on va vous laisser faire, yéen a ngi nax seen bopp. Continuer leen ci ngeen nekk rek. Des fils de pute de merde. Yéen ay noonu sénégalais ngeen, yéen vous êtes des ennemis du Sénégal. Yéen bëggu leen Sénégal, ndax ñàkk bëgg Sénégal weesul rek di caricaturer projet bi, wala di yëkkati yenn kàddu yi di ko teg ci Ousmane Sonko, wala di ko teg ci patriote yi, wala di ko teg ci waa Pastef. Te boo koy xool, matuñu 10 personnes, ces imbéciles là de merde, ànd ceeg yenn ci yenn télé yi. Nous prenons nos responsabilités. Nous, ñun ñu doon nekk ci terrain bi, dinañ jël ndey suñu ay responsabilités vis-à-vis à vos personnes yéen.
Sama gars yi, ziar naa leen. Safaru kalandoo bee ñëwaat leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Dégg naa Lat Diop génn na, bu Farba Ngom génnee ak Tahirou Sarr génn, bu mu leen bett, parce que justice bii ma gis mooy justice ba fi nekkoon rek. Loolu dong moo fi am. Dëkk bi moom mi ngi dox, nit ñaa ngi lekk di naan, dund gi yomb na, ñun ñëpp kontaan nañ ci nguur gi. Mais leen dong moo des, mooy ngeen jàppal ñu sàcc yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo rey suñu doom yi, ñi rey nit ñi. Foofu moom des na. Instant doon dund gi neex na. Képp ku ne dëkk bi neexul, da ngay fen. Képp ku taxaw ne dëkk bi neexul, da ngay fen. Dëkk bi neex na, dund gi, affaire yi, marché bi boo fa demee xam ne dara manqué wul, nit ñaa ngi dox normal, assisté transport baa ngi dox, lépp a ngi dox. Leen dong moo doxul mooy justice. Lat Diop ñu jàpp ko ci xaalis bu bari, bàyyiwu fa dërëm, ñu génnee ko. C'est honte, man dama rus.
Maaleykum Sénégal, patriotes yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waa di wax ne ñun li ñu waroon def yëpp def nañ ko. Jox nañ le président Diomaye le pouvoir ak le président Ousmane Sonko. Léegi nag li des mooy le président Diomaye moo war a génn wax ne waratuñu may benn citoyen buy saaga institution, que ce soit muy ministre, muy premier ministre ak ku munti doon. Képp koo xam ne saagaati nga ministre wala premier ministre, yoon dafa war a dal ci kaw à un an de prison ferme. Mais loolu mooy yoon. Mais ñun patriote yi, gàccee ngaalaam, def nañ li ñu waroon def. Jëlee nañ fi nguuru Macky Sall bi nga xam ne dafa nekkoon di torturer sénégalais yi comme ni Israël di torturer Palestine. Yàlla dogal na xeex nañ loolu ba mu jeex. Léegi li des nag mooy pesum kanam borom moo koy fajal boppam. Le président Diomaye, yow la ñuy interpeller à ce que nga génn wax. Waaw, jërëjëf, wasalaam.
Salaam salaam gars yi, ñu ngi nuyu ñëpp. Abdou Karim Gueye, Abdou Karim Gueye, Abdou Karim Gueye, woo naa la ñetti yoon. Li ngay woote, bu dee dëgg la ci yow, jour bi ñuy voté loi de interprétation amnistie bi, bu dee li ngay woote mu ngi ci yow rek, ngir Yàlla, lillaahi wa rasuul yi, noo ñëwal ci mobilisation boobu noonu. Ñu ngi ñaan force de l'ordre yi, défense et de sécurité, ngeen sakkanal seen énergie, bu leen sonal seen bopp, on s'en occupe. Abdou Karim Gueye, yow amoo fit, tapet nga, doo tous. Yow bi Guy Marius Sagna doon def ay mandat de dépôt, ñu koy interpeller, muy dem muy xeex pour peuple bi, yow moom nga doon jéem a imiter, di jéem a concours ak moom, naan da ngay ut ay record d'arrestation. Tapet nga. Manifestation yépp da ngay sóob. Boo gisee policiers yi di ñëw, looy njëkk a def mooy sukk say oom, croiser say loxo ci kaw, wane ni yow instant yi tu n'es pas violent, defoo dara. Li nga ci doon ut rek mooy tur ñeme siw. Mais gis nga kàddu yu ñaaw yi ngay jël nii naan da nga koy jéem a teg Ousmane Sonko, ay Jomaay, Macky Sall ko gën. Barke Alxuraan, waxi naafiq la, naafiq dong moo la jàpp. Mais yow xam nga ni xel ni li ngay wax noonu jubluwoo ci lenn lu dul média yi di la woo. Yow boo demee ba tey TFM di la invité rek, yow war nga seetaat sa bopp. Télé ba nga daan xeex démb, di ko xas démb, mu invité la tey, yow xam nga ni kon yow yaa soppeeku. Parce que TFM ñoom fa ñu nekkoon juguñu fa, xeex Ousmane Sonko, xeex projet bi ak Pastefien yi. Tey jii bu ñu demee ba di leen invité nag, xamal ni yow yaa soppeeku, mais ñun soppeekuwuñu nag. Ñu ngi lay jox rendez-vous Assemblée nationale, incha Allah. Nee nga da ngay génn, da ngay manifester. Yow bu fekkente ni yow da nga am mandat du peuple, dina leer. Du citoyen nga, ñun ay citoyen la ñuy itam. Ñu ngi lay jox rendez-vous, incha Allah. Réew ne ngay jaay aca ñu dem.
Nervi, wax leen ci waxu nervi yi. Sénégal la ñuy gis tey nervi depuis mars 2021, y a eu plus de 20 morts. Gis ay nervi ci mbedd bi yor ay gànnaay, police leen di gunge, gendarmerie leen di gunge, kenn waxul. Balaa may dee nag, ngeen jéggal ma tamit ci kàddu yi. Gis naa fi ay kilifa diine ñu taxaw di ne dañuy wootee jàmm, wante ci waxu xale yi fi ñàkk seen bakkan, kenn déggu leen ci. Des nervis qui marchent en pleine ville, kenn du ci wax. Yow wax ma, ana procureur de la République ci événement mars 2021? Ñaata nit ñàkk seen bakkan? Yow, tu as vu toutes les vidéos fii événement mars 2021, tu les as vues, tu es journaliste, tu as vu des nervis encagoulés avec des armes à feu, kenn ci kenn waxul fii, amul documentaire, amul émission spéciale, amul dara, y a rien.
Ok.
Voilà.
Alors
Le 2 avril, incha Allah, député yi, particulièrement kii di Amadou Ba, ñu koy delloo njukkal. Amadou Ba nag, buñ ko waxee assemblée, benn Amadou Ba moo fa am, beneen bi tur bi rek la ñuy dégg, mais kenn du gis jëmm bi. Amadou Ba, député Pastef mii nga xamante ni lii di interprétation loi d'amnistie bi yombalal na ko ci noppu Sénégalais yi, ndaxte communication bii mu ci def leer na naññ. Le 2 avril nag, kulu naay nee nañ dañuy manifester, mais dañuy sóob rek. Xam nga ñoom moom làmmiñ yi nii rek, kulu naay Sénégal yi ñoom daal jël alalu jàmbur lañu gën a mën ko ay xeex ak xuloo quoi. Wax dëgg, sàcc daal mën nañ ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man lawul du maam di nuyu sama sëriñ Cheikh Aboubacar Niass Ibnu Maulana Cheikh Ibrahima Niass, di nuyu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di nuyu le premier ministre Seydina Ousmane, di nuyu président Pastef, di nuyu patriote yëpp, rawatina waa Pastef, di wax ne président, wax ak yow dafa jot, yaa premier ministre. Na ngeen bàyyi xel ne man maay avocat xale yi tëdd, parce que li ko waral ma di ko wax mooy du ma noppi di wax si ñoom, ngeen leen di fàttaliku, parce que xale yi nit ñi deeyee dañoo xeex ba ngeen dugg fi nga xamante ne mooy palais. Ñi génn àdduna, ñii taxaw ñu dagg seen loxo, ñii seen tànk, ñii seen nopp, ñii seen bët lu xeeku si, ñii seen yaram ànd bañ. Kon suñu demee ba xamante ni yéen a ngi dégmal li nga xamante ne mooy jafe-jafe xale yi pour ngeen jublu si ñi nga xamante ne ñooy aw si suuf di dem si kër sëriñ si di ñaan pour ngeen baal leen. Wallahi bu leen xale yi gën a gore. Beneen bi si topp, booy jàmbaar jàmbaaral say doole, booy maye maye sa alal, wante lu ñëpp bokk lu ne ku ne mu ngi si.
Ñu bàyyi loolu xel di wax ne doon nañ doon wax ne cere bu rongoñu baadoola moo koy siim. Moo tax ba baadoole yi sonnee, ñu fippu xeex ak état bi fi nekkoon, jël li nga xamante ni mooy seen 200, seen 100, cotiser ko ba dugal leen palais. Yow Bassirou Diomaye président ak Seydina Ousmane premier ministre. Kon ngeen bàyyi xel ñooñu te xamante ne nii ku fàtte la la faloon la lay folli da lay yomb. Ñu ngi leen koy wax, li ngeen décidé, jub jubal jubbanti boobu, bu leen ci teggi dara. Ñuy lancé appel mboolem xalifa généraux yi nekk ci Sénégal, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xamante ni sa doom dafa laale ci mbiri suufu Sénégal, mbaa sa sët laale ci mbiri suufu Sénégal, mbaa xaalis bi ñuy wax blanchiment d'argent, sa sët da see laale mbaa sa doom, neel mu dem delloo ko, mbaa nga yëkkati xaalis jox ko mu dem remboursé. Ku ko ci defal jub jubal jubbanti boobu mun a mën a ko dana dal ci kaw ñépp, amul xàjj ak seen, amul sant boo mën a am nag te duñ dal ci kaw. Di wax ne ñu ngi lancé appel toutes les autorités de Sénégal, mooy ñi nga xamee ne ñoo nekk ci état bi, nañu bàyyi xel xale yi leen doon xeex la ba fal leen. Ñi ngi bàyyiloo xel député yi nekk Sénégal yépp, xale yi leen doon xeex la ba fal leen. Ñu ngi jéggalu ñëpp di baalu ñëpp ak asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sénégalais yu bëri ñi ngi laaj lan moo tax ñu may kii di Lat Diop liberté provisoire ba pare takkal ko bracelet électronique. Ñu bari nag ñi ngi naqarlu loolu, mais nag nañu xam ni dëkk bi yoon rek moo fi ne. Lat Diop du nguur la amal problème. Lat Diop, benn nit bu tudd Mohamed moo ko yóbbu ci yoon ne Lat Diop da ko truandé, da ko escroqué, Lat Diop da ko doon chantage ci wàllum liggéey ba amel ko ci 8 milliards. Loolu nag, ba ñu dégloo Lat Diop, ci lañ ko sànnee instruction. Instruction nag dafa am durée. Lat Diop tëdd na 6 mois ci kaso bi, déposé na plus de huit demandes de liberté provisoire. Donc te kii di Mohamed mi nga xamante ni moo yóbbu Lat Diop, moom nekkul ci territoire national bi. Su boobaa kii di Lat Diop, kii di juge bi am na sañ-sañu def li mu def. Mais nag attention, loolu cela veut pas dire que Lat Diop rëcc na wala Lat Diop deful dara wala Lat Diop dañ koo bàyyi, ndaxte bu leen fàtte ni bracelet électronique bi mi ngi ci moom, te kii di Lat Diop, lii di dossier wam bi dina jot ñu juger ko. Léegi nag dafa am yeneen audit yoo xamante ni génn na, te Lat Diop, comme niñ ko doon waxee, dafa nekkoon ci kulunaay, liggéey ak kulunaay, moom moomu kulunaa la. Kon nag nañu xaar ni lii di audit yi bu génnee, na ngeen xam ni boobaa du yam ak dossier bii. Kon li ñuy wax rek, justice bi moom ñëpp la fi nekkal. Képp kuy sénégalais, ku def yet dal sa kaw, ku deful yet bi du la dal. Kon képp kuy naqarlu lii di liberté provisoire bi Lat Diop am, da ngaa fàtte bosu Nabou Leye.
Xam nga li olof naan ku jaaxaan di saw balaa kenn tooy yow nga lóor. Damaa seetaan benn waaye bëgguma taf photom di ko may buzz, parce que xam naa ni buzz la bëgg muy fen, daan ni président Ousmane Sonko dafa am ay toll ci 1500 terrain di fen. Xam nga ay des choses yoo xam ne boo koy wax sax ci réew mi di réewum Sénégal, war ngaa xoolaat sa bopp yow, xam ne li gën a bon mooy ngay fen ba pare mu leeral da ngay fen. Mennum seul Ousmane Sonko laa mos a gis ci politicien mu taxaw ci réew mi daan ni ku ma mas a ku ma am sama dossier bu ma sàccee puso ci impôt et domaine nañ ma woote. Macky Sall ku ne xam na ni ku wut pexe ci Ousmane Sonko, façon pexe ba jiñ ko viol, kooku bu amoon sa dossier boo sàccee sa waay da koy génnee. Mais Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, man de mosuma topp nit te duma topp nit. Man kenn lay topp muy Cheikh Moussa Sène Ndiambe borom daaru. Ku dut kooku topp ma la, waaye de ngëmte gi ma am ci yow nii, sa njub dong nga la ko mayaa, du leneen de. Barke Seydina Mohamed. Moo tax fii ay fen ak ay diaboliser, gis nga ñun dañoo xas ba ànd ak Sonko ci ànd ngor ak jom, amul tàqalikoo. Ndax Ousmane Sonko yaa sauvé Sénégal, sauvé l'Afrique. Ndax nag bu doon xaalis wala intérêt personnel moo la ñor, doo sauvé Sénégal de. Voilà, ñun Sonko su bàyyi woon politique tey, suba ñu bàyyi pour muy leer ci gàttal. Wasalaam.
Ziar sama gars yi, nomination yi ñu def yépp, nomination Mame Birame bii moo ma ci gën a neex. Le grand patriote, le grand journaliste Mame Birame Wathie, félicitations.
Et félicitations et félicitations. Gars yi, damaa bëgg ngeen féliciter ma Mame Birame, le grand patriote. Nomination yu defagul yépp, bu Mame Birame bi moom ma si gën a neex. Le grand patriote, le grand journaliste, ba xeex jotee dëgg-dëgg la taxawoon di xeex, ba kenn sëñ te wax la taxawoon di wax daan final Wal Fajri, ndax gars yi bëggoon a jël bakkanam, mu doon souffrir. Ba ko demee ba xool Mame Birame mi sax, da ngay xam ni Mame Birame mi mu ngi souffrir te gars yaa ngi ci kaw. Kon gars yi, poste bi ñu jox Mame Birame da koo mérité, da koo mérité, du sens méritam la, ndax da koo xeex. Lu waa ji wax na Olof Njaay na ne loo xaar doo ko fekk. Mame Birame da koo xeex xaar ko fa. Kon gars yi, na leen ko félicité, di wax jub, jubal, jubanti. Xam ne réew mi nag, bu nu yàkkamti dina baax. Leen rek si des mooy état bi def fulla, def fayda ba du waay lu.